Salut les amis, ziar naa leen bu baax a baax. Man la El Hadj Ibrahima, dal leen ak jàmm ci seen podcast Wolof Tech bi leen di jox lépp lu jëm ci wàllu informatique ak nouvelle technologie, maanaam xarala yu bees yi ci kàllaama wolof. Alors ñoo ngi toujours ci saison 3 bi, maanaam Tech et commerce. Alors tey nag dañuy dugg ci suñu deuxième épisode bi, waxtaan ci xeetu e-commerce yi nga xamante ni moo am. Alors fi ñu nekk nii nag, tey nag dama nekk en déplacement, nekkuma fi nga xamante ni foofu laa faral di defee enregistrement yi. Donc mën na am ñu am ay problème de qualité tuuti, mais di leen fexe def suñ kéemtalaay kàttan pour que ngeen am qualité bu baax, mën a comprendre exactement li nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee tey. Alors ñu dugg directement ci sujet bi. Alors jënd ak jaay sur internet nag dafa nekk mbir moo xamante ni dafa am solo te yaatu trop. Donc loolu moo tax nag ñu mën ci ràññee ay modèles yu bari te wute. Mais nag modèles yooyu yëpp nag dañ leen di classé ci ñaari pàcc. Premièrement, kan mooy jaay ak kan mooy jënd, naka lañ leen di ràññee. Deuxièmement, naka la ñuy doxalee jënd ak jaay boobu noonu. Alors bi si njëkk, maanaam kan mooy jaay ak kan mooy jënd, dafay permettre nga xam relation bi nga xamante ni moo am entre client bi ak ki nga xamante ni mooy vendeur bi, maanaam kiy jaay. Mais aussi nga mën a positionner wu pour mën a def benn communication bu am solo wala benn marketing bu efficace. Alors si noonu nag mën nañoo ràññee quatre formes de e-commerce yoo xamante ni moo am selon profil commercial bi. Am na lu ñuy wax B2B, maanaam business to business. Am na leneen lu ñuy wax B2C, maanaam business to consumer. Boo déggee consumer nag mooy consommateur. Am na lu ñuy wax C2B, maanaam consumer to business. Am na aussi lu ñuy wax C2C, maanaam consumer to consumer. Alors yooyu ñoo nekk quatre formes de e-commerce yi nga xamante ni ñoom lañ gën a ràññee. Mais aussi am na yeneen, maanaam G2C, government to consumer, G2B, maanaam government to business. Am na aussi B2E, maanaam business to employer. Alors concept yooyu yëpp nag ay mots kese la, mais dañuy ñëw expliquer leen bu ci nekk benn par benn lan lay signifier. Alors bi ci njëkk mooy B2B, maanaam business to business, mooy entreprise yi nga xamante ni seen clients finaux yi ay entreprise leen comme ñoom wala ay organisation. Par exemple, nga yor benn boutique boo xamante ni day jaay ay matériel de construction, mais di ko jaay ay architecte wala ñoo xamante ni dañuy def décoration intérieure. Donc loolu mooy B2B, entreprise nga di jaay say produits wala say services beneen entreprise. Beneen bi ci topp mooy B2C, maanaam business to consumer, mooy entreprise yi nekk en ligne yi nga xamante ni dañuy jaay directement seen produits yi aux consommateurs finaux, mooy ñi nga xamante ni ñoo koy jëfandikoo ci fin bi. Donc entreprise yooyu nag moom lañ gën a ràññale ci e-commerce parce que bëri nañ ci internet bi. Ñoom ñooy jaay lu ci mel ni ay produits de mode, ay yére yi, ay électroniques yi, mooy site de e-commerce yi ci mel ni ay Jumia ak yeneen ak yeneen yépp. Donc ay business to client lañ, dañuy jaay seen produits yi directement clients yi nga xamante ni dañuy toog seen kër, connecté wu, jënd seen produit directement. Alors beneen bi ci topp nag mooy C2B, maanaam consumer to business. Moom dafa nekk ay portail yoo xamante ni ay sites yoo xamante ni consommateurs yi dañuy proposer ay produits wala ay services ay entreprises. Alors mu ngi mel ni portail d'emploi freelance yi, maanaam ay sites yi nga xamante ni yow en tant que professionnel ci benn domaine da ngay ñëw nga proposer say services, wax ne man lii laa mën a def, mën naa def lii, mën naa def lële. Comme ça entreprise bu ñu ko gisee, bu ñu la soxlaa contacter la, mën la employé ci yenn liggéey yi nga xamante ni ñu ngi koy def. Mën na nekk aussi particulier yi nga xamante ni dañuy offrir ay publicité yenn entreprise yi avec Google AdSense ak yu demee noonu, nga xamante ni ci seen blog yi wala ci seen page internet yi, seen page web yi. Donc mën nañoo nekk ay nit ñoo xamante ni dañoo influent trop, ñu bari di leen suivre, ñu jël benn entreprise di ko offrir ay publicité ci seen page. Donc loolu aussi mën nañ ko classer comme C2B, maanaam consumer to business. Consommateur bi moom mooy offrir benn service entreprise bi. Alors beneen forme de e-commerce bi nag moo nekk C2C, maanaam consumer to consumer, mooy entreprise yi nekk en ligne yi nga xamante ni dañuy permettre jënd ak jaay entre consommateurs. Par exemple, man ma toog sama kër bëgg jaay benn produit boo xamante ni yàgg na ak man, mu ngi ci sama kër, ma posté ko ci internet bi, maanaam ci seen site yooyu noonu, jaay ko keneen koo xamante ni mu ngi toog këram. Donc Business bi day nekk entre consommateur vers consommateur, donc ñoom ñooy seq business bi. Donc site yu gën a mag yuy def loolu nag mun nañ ci ràññale comme eBay, am na aussi même comme Expat Dakar bi nga xamante ni moo nekk Sénégal, mais aussi yeneen sites yi nga xamante ni dañuy jaay ay produits d'occasion, comme li ma wax léegi nii rek, nga am sa benn produit bu nekk kër ga, yàgg na ak yow, nga bëgg ko jaay, nga dugg ci site yooyu mën ko jaay beneen personne boo xamante ni mu ngi nekk quelque part, moom tamit produit boobu intéressé ko. Alors donc site internet yooyu nag ñoom la ñuy woowee customer to customer, parce que dañuy yombal jënd ak jaay entre consommateurs yi. Alors donc comme ni ñu ko waxee woon sànq, loolu moo nekk forme de e-commerce yi ñi gën a ràññee par rapport ak selon profil commercial bi. Mais am na yeneen lu ci mel ni li ñuy wax G2C, maanaam government to citizen, mooy site ak solution yi nga xamante ni état bi déployé na ko wala administration bi wala collectivité territoriale yi pour permettre population bi ñu mën a def seen ay démarches administratives en ligne. Alors su ñu waxee démarche administrative nag, moo nekk ay ut ay extrait de naissance en ligne wala yenn papier, certificat de nationalité nga mun ko ut en ligne wala genre demee noonu. Yooyu nga xamante ni gouvernement bi wala administration bi ñoom ñoo koy mettre sur place, loolu la ñuy waxee G2C, maanaam government to citizen. Business la boo xamante ni c'est entre gouvernement bi ak population bi. Moom la ñuy ooyee aussi administration électronique wala e-administration. Alors après boobu am na lu ñuy wax aussi G2B, maanaam gouvernement to business, maanaam government to business. Moom nag moo nekk solution électronique yi nga xamante ni mettre nañ ko sur place. Ñi ko mettre sur place mooy structure publique yi pour gérer relation yi nga xamante ni moo am entre institutions yi. Mu ngi mel ni ay sites yoo xamante ni day centraliser ay appel d'offres ak yu demee noonu, lépp li nga xamante ni moo jëm ci wàllu administration bi ak seen jokkalante ci seen biir. Donc loolu moo nekk G2B, maanaam government to business. Alors loolu moo nekk nag forme de e-commerce yi nga xamante ni ràññee nañ ko te basé ko ci kan mooy jënd ak kan mooy jaay, maanaam selon profil commercial bi. Am na yeneen site de e-commerce yoo xamante ne dañ ko basé ci naka la njaay mi di doxee, maanaam échange bi am entre jëndkat bi ak jaaykat bi. Donc loolu la ñuy woowee selon modèle commercial bi. Alors donc selon modèle commercial boobu noonu nag, maanaam naka la ñuy doxalee njaay mi, mën nañu ràññee six types de e-commerce, maanaam boutique en ligne bi nga xamante ni dafa am propre produit mi. Am na aussi leneen lu ñuy wax dropshipping, am na lu ñuy wax e-commerce d'affiliation, am na adhésion, am na marketplace, am na service. Donc dañuy expliquer benn bu ci nekk lan lay tekki. Alors bu ñu nee boutique en ligne nag bi nga xamante ni dafa am ay propre produit am, moo nekk li ñuy njëkk xalaat rek suñu waxee commerce en ligne, mooy benn boutique boo xamante ni dafa nekk sur internet te borom am ay produits ak services yépp avec lui, moo xam ne ni moo ko yor ci magasin am. Donc loolu mooy nekk boutique en ligne disposant de ses propres produits. Maanaam maa ngi toog sama kër wala maa ngi toog sama boutique, am naa sama produit yépp, ñëw maa ngi leen teg ci boutique bi, ranger leen ba pare def sama benn site boo xamante ni dama ciy photographier produit yépp, montrer ko ci biir, nga xam ne ni ku ci bëgg rek da ngay jënd directement, ma jaay la en ligne, mais après ñu livrer la à la maison, nga jot say produits. Donc loolu mooy boutique en ligne disposant de ses propres produits. Alors beneen bi mooy dropshipping. Dropshipping nag dafa xaw a niroo ak e-commerce, mais c'est un peu différent, parce que dropshipping façon la boo xamante ni yow mi nga xamante ni yaay vendeur bi yoruloo produit yi, produit yi keneen moo ko yor, mais yow li nga def mooy da nga créer sa benn site, exposé ci produit yi. Képp ku ko jënd nag, après ki nga xamante ni moom moo yor produit yi moom moo lay envoyé, mooy envoyé client bi produit bi nga xamante ni moom la jënd. Après nag dina am benn revenu boo xamante ni ñoom ñaar dañ koy séddoo, maanaam vendeur bi ak ki nga xamante ni moom moo yor produit bi. Donc sooy def dropshipping, soxlawut nga am benn stock boo xamante ni foofu ngay denc marchandise yi. Mais ci yeneen épisode dinañ ñëw ci dropshipping, gën a expliquer clairement naka lay doxee, même si partie technique bi, maanaam ci prochain épisode bi dinañ ko expliquer ngeen xam dropshipping naka lay marcher, parce que dafa nekk tellement en vogue te moo gën a yomb te moo gën a bénéfique. Après dropshipping bi, am na beneen bu ñuy wax e-commerce d'affiliation. Boobu nag moom moo gën a sax poussé, c'est-à-dire non seulement yoroo produit bi nga xamante ni moom ngay jaay ci sa magasin, mais aussi Jaay bi sax, maanaam vente bi, doo ko defee ci sa propre site, maanaam da ngay renvoyer nit ñi ci site bi nga xamante ni moom mooy jaay produit bi directement. Yow li ngay def mooy ci sa blog wala ci sa site da ngay def li nga xamante ni mooy produit bi, ne am na benn produit bu bees, ku fi cliquer nag mu renvoyer la ci page bi nga xamante ni kooku mooy jaay produit bi. Donc loolu mooy e-commerce d'affiliation. Après nag su ñu defee loolu, boobaa da ngay am benn commission, parce que ki nga xamante ni moo gis produit bi ci sa plateforme la ko gisee, ba pare nga rediriger ko ci fi nga xamante ni foofu la koy jëndee. Donc yow da ngay am benn commission boo xamante ni mooy ñëw ci yow. Alors beneen type de e-commerce bi nga xamante ni nag commencé na évoluer bu baax aussi mooy adhésion, c'est-à-dire benn type de commerce la boo e-commerce la boo xamante ni da ngay permettre nit ki mu mën a def ay abonnement chaque mois rek nga envoyé ko benn package de produit boo xamante ni da koy soxla. Donc loolu la ñuy wax ay boîte surprise. Donc soo abonné woo, mun na nekk abonnement mensuel wala trimestriel wala hebdomadaire, à chaque fois rek entreprise bi da lay envoyé benn package boo xamante ni da ngay am ay produits yoo xamante ni ay surprise lay doon, produits yoo xamante lay intéressé. Donc ñu ngi koy gën a def nag ci lépp lu jëm ci wàllu affaire cosmétique, ay naturel bio wala genre demee noonu. Donc lu nga xam ne day intéressé femmes yi bu baax, ay package lay doon surprise. Boo abonné woo ci seen service rek, chaque mois wala chaque 2 mois ñu envoyé la ay produits de beauté, ay diw bio wala yu demee noonu yoo xamante ni da nga koy soxla. Donc loolu aussi façon e-commerce la, moom la ñuy woowee adhésion. Beneen type de e-commerce bi nga xamante ni am na doole trop aussi moo nekk marketplace. Moom benn boutique bu mag la boo xamante ni dafa regrouper ay boutiques yu ndaw yu bari. Benn site web la boo xamante ni bépp vendeur mun na ci dugg, créer boutique am, dugal ci ay produits am ba pare di ko jaay. Donc comme marketplace, mun nañ ci citer Amazon. Amazon moom benn marketplace bu mag la. Boutique bu ci nekk mun na ñëw, boo amee sa propre boutique mun nga ñëw créer sa benn boutique virtuelle ci biir, dugal fa say produits di ko jaay. Après nag su produit bi jaree, Amazon day jël commission am, yow nga jël li ci des. Donc noonu la marketplace yi aussi di doxee. Forme de e-commerce la boo xamante ni ñu ci bari aussi duñ ci sonal seen bopp di defar yeneen plateforme, maanaam di développer yeneen affaire. Dañuy ñëw rek dugg foofu directement, créer seen boutique facilement, def seen produit ci biir, commencer ko jaay, parce que après plateforme bi moom mooy gérer tout ce qui est communication, tout ce qui est publicité ak lépp, moom moo koy gérer. Après marketplace bi aussi am na lu ñuy wax services, maanaam e-commerce yemul kese ci jaay ay produits physiques nii kese. Am na aussi ay formation, ay conseils, ay coaching, naka la ñu war a dundee ak yu demee noonu. Donc yooyu yëpp dañ koy jaay sur internet contre de l'argent. Da ngay abonné wu wala nga jënd benn formation en ligne, nga mun a am formation bi, soit ay vidéo lay doon, soit ay texte lay doon wala genre demee noonu. Mais aussi loolu aussi ci e-commerce bi la bokk. Juste pour vous dire que ne e-commerce du ay produits physiques kese, mais aussi am na ay formation, am na ay conseils, am na ay coaching sur comment vivre, am na coaching yu bari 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 yoo xamante ni mu ngi nekk sur internet. Et tamit dafa nekk benn champ boo xamante ni c'est ouvert, nit ñu bari aussi ñu ngi koy def jamono jii nii, te c'est hyper intéressant aussi. Alors donc noonu la ñu classifier e-commerce bi par rapport ak naka lay doxee. Alors avant ñu terminer aussi, am na benn remarque bu ndaw bu mu bëggoon ñu def, maanaam wax lan moo nekk différence bi nga xam ne nii moo am entre e-commerce ak e-business, parce que ñaari concept la yoo xamante ni dañoo wuute te nit ñu bari nag dañ koy faral di jaawale yenn saa yi. Donc lan mooy différence entre e-commerce ak e-business? E-commerce nag moom, bu ñu ko waxee, mooy lépp li nga xam ne moo jëm rek ci wàllum transaction bi, maanaam échange service bi ak produit bi entre vendeur bi ak client bi, maanaam ki nga xamante ni mooy jënd ak ki nga xamante ni mooy jaay, liñ seq mooy produit bi, naka la ñuy def ba ku nekk jot sa wàll, kii jot produit bi, ki jot xaalis bi. Donc loolu moo nekk e-commerce. Tandis que e-business nag moo nekk lépp lu ëmb, maanaam lépp li ñu war a mettre sur place, li ñu war a taxawal ba nga xamante ni commerce en ligne bi dafay jaar yoon, maanaam mooy gérer commerce en ligne bi. Mu ngi nekk wàllum promotion, wàllum marketing, gestion de stock, SEO, genre yu demee noonu yépp nag dafa ëmb. Loolu moo nekk e-business. Donc boo ko seetloo, e-business moom moo gën a large que e-commerce. En quelque sorte boo xoolee, e-commerce dafa bokk ci biir e-business. Donc loolu moo nekk différence bi nga xamante ni moo am entre e-commerce ak e-business. Donc ñu bàyyi ci xel bu baax, parce que ay concept la yoo xamante ni waruñ ci réer su fekkee da nga bëgg dugg ci domaine boobu noonu, voilà. Mais ci épisode yi di ñëw dinañ gën a faram-fàccee lan mooy e-business, wax ci promotion yi, wax ci marketing bi, gestion de stock bi, SEO bi, naka lañ koy gérer. Donc comme ça nga xamante ni ñëpp dinañ gën a comprendre lan mooy différence entre e-business ak e-commerce.
Alors donc fii la ñuy yem tey ci épisode bi nii, maanaam xeetu e-commerce yi nga xamante ni moo am. Incha Allah semaine prochaine dinañ dugg ci en profondeur, waxtaan ci aspect technique bi, maanaam yan outil la ñu war a jëfandikoo wala yan plateforme la ñu war a utiliser pour defar ay boutique en ligne, mais aussi wax naka lañ ko war a suivre ba nga xamante ni lépp dafay jaar yoon. Donc ñu joxante dig daje ba semaine prochaine ci beneen épisode ak Wolof Tech. Ciao, merci.